May nu dund gu mat sëkk, may nu dundle gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
Voilà, jaa ngeen jëf, merci beaucoup. Ñaanu Al Maktoum boobee moom la ñu tàmbalee. Alioune Badara Socé, jaajëfuti, ndax ñaan boobu dafa am solo. Bëri na nag ñu ma koy laaja naan ma ñaanu Al Maktoum boobee nu mën a def ba jot ci, ndax message bi fort te am solo, amal njëriñ askan wi itam. Noonu lañ leen nuyoo ci Suukaru Koor, di leen bégeeg, di leen ziar, di amati mbégte nanu ko amee saa su ne. Serigne Mbacke Sylla, bismillah.
Jërëjëf Nicolas, maa ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu Sud FM seen rajo, ni nga ko waxee, rawatina suñu émission Suukaru Koor. Di la ndokkeel ci koor gi, di la masawu itam ci coono yeeg taxawaay yi, di la ndokkeel it ci feetu 4 avril.
Ñoo bokk coono yeeg
Daa mel ne de, daa mel ne de. Ah, yow sama xam nga gars yi ñoo naan yow foo pikiiroo ma naan fay doom.
Bilaay walaay.
Waaye yow moom foo ñàkkoo ma pikiiroo.
Waaw, bilaay walaay. Waane yaa ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax, sonal naa la lool fan yi, ndax xam nga seen période la.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mu ngi noonu.
Amul problème.
Période boobee tax nag ma sonal torop sama papa oustaz Alioune Sall.
Waaw, moom
Ah, bu nekkee ci ay yitteem, ah, ma koy lëjël rek di ko sonal. Xam nga ne fu mu ma gis war naa xëcc sumay nopp.
Dëgg la de, jaadu na de moom de, xam naa ne waaye nag moom borom baax la moom mbiram maanaam mbiram jafewut, méttiwut.
Wallaay.
Waaw, moom tubaarkàlla.
Wallaay.
Macha
Moo tax dama lay bàyyi justement ci tënk rek ñu introduire ko, ndax dafa nekk ci yitte yu tar. Bu ko defee bëggoon nañ xalaatam ak gis-gisam ci actualité, rawatina bu ñu jógee ci fête de l'indépendance.
Dëgg la, lu am solo la im Nicolas, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi ñuy déglu. Kon de xanaa dañuy dem jëli Oustaz Alioune Sall. Oustaz, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz, ñoo ngi lay nuyu. Tey de nekkuñu ci ndékki li, waaye ci suukaru koor lañ nekk.
Maa ngi leen di nuyu, di leen fay, di wax ne maa ngi xaar suukaru koor.
Incha Allah. Papa, kontaan nañ ci yow, di la ziar ak di la masawu coono ak it di la jéggalu. Na ma ko waxee Mbacke léegi, xam nga man damay sonalaate des fois, mais Yàlla baax na ba nu amee papa yu baax yu mel ni yéen, ñoo xam ne saa bu nu leen ittewoo ci jamono, rawatina ci wàllu actualité, ngeen may ñu tuuti ci seen temps. Justement, actualité boobee, Mbacke, laa bëggoon ñu introduire suma papa Oustaz.
Moom la ñuy introduire sax, parce que itam Oustaz, xam nga léeg-léeg dara xew, ñu woo ak ñenn ñu ne ñu joxe ci seen xalaat. Olo fay wax ne tombé waral ay gaaf. 4 avril démb la woon, waaye ci biir weeru koor la nekk. Gisiin yu baree bare itam am na ci. Yow yàgg ngaa fekk 4 avril, yàlla na gën a yàgg. Oustaz, loolu ban jàngat nga ñu ciy defal?
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal ak ñuy seetaan ñëpp, xaw ma ñuy déglu boog ñëpp ci biir réew mi ci bitim réew. Te topp suñu jotaay bi nga xam ne ginnaaw albidaay moo ci tege, wala ginnaaw alkitab moo ci tege, mooy troisième defe naa ni.
Nee na bi mooy troisième bu albidaay jàllee.
Boobu moom nangu naa ko. Xam nga bii mënuma cee teg dara, ah, parce que sama papa bu ma nee moom moo jiitu, dama naan kon validé.
Ah bon?
Waaw.
Kon d'accord.
Xam nga tubaab bi dañuy Afrique séddoo Afrique.
Waaw.
Ëpp ñu doole séddoo Afrique.
Jërëjëf.
Lii anglais jël ko, lii allemand jël ko, lii français jël ko. Ñun nag ñu tàmbi woon ci loxoy français yi. Ñoom nag dañ dul doyal xéwal. Duñ doyal ay yëf. Yeneen réew yi moom dañ lay jël, boo amee indépendance dañ lay bàyyi sa bopp nga jéem a dem. Waaye tubaab yi moom bu ñu amee indépendance tam dañuy fexe ba jóge fi te duñ fi jóge. Léegi nag démb lañ doon feete suñu 8 60 fukkeelu at ak juróom-benn bañ ko amee ak léegi. Défilé bi nag mooy dañuy war nit ñi ne leen, bu ngeen fi jógee yéen tubaab bi, jot nañ fee liggéey lii. Jot nañ fee liggéey lii ci wàllu njàng mi, jot nañ fi liggéey lii ci wàllu culture bi, jot nañ fi liggéey lii ci wàllu armée bi. Loolu lañ leen di wan. Waaw, li ci def nag duñ ko mën a wane. Lu jëm ci wàllu économie bi, lu jëm ci wàllu social, lu jëm ci wàllu jikko yi, loolu moom duñ leen ko mën a wan. Waaye leen di wan ci kaw daal mooy lii daal bi ngeen fi jógee léegi def nañ ko fi. Moo tax démb ñu doon bi def ak bàkk wax naan ba ngeen demee ñaani bañ na. Bi ngeen ñëwee tam ñaani bañ na.
D'accord.
Boo léegi tam ñaani di continuer bañ.
Est-ce que.
Dégg naa ñuy tëgg musique boobu di wax ñaani bañ na, ma daal leen góor ñaani moom nay continuer bañ rek. Boobu nangu mukk.
Macha Allah.
Bilaay walaay.
Macha Allah.
Ñaani bañ naa boobu, xam nga Oustaz Sall bu ko waxee, sama xel day dem ci Lat Dior Ngoone Ngoone.
Ngoone Latir Diop, waaw.
Suma maam maa ngi koy ñu ngi am ak ndokkale mbooleem Sénégalais yi, en tout cas ci 4 avril bi ñu jógee. Papa, ci 4 avril boobee, ci wàllu actualité gis nañ.
Nañ ne président Macky Sall def na discours bërke démb. Ci biir discours am mu woote dialogue ak jàmm. Ci défilé 4 avril bi ñu gis ne dañoo beral loxo bu baax jeunesse bi. Moom itam mu feddaliwaat ne jeunesse bi mu ngi leen di woo ci jàmm ak yu ni mel. Boobee jamono opposition bi ñu ci bëri bokk demuñu wuyu ji ci invitation ba mu leen invité woon ci défilé démb bi. Ba pare ñu bëri ne woote gi muy woote sincèreul. Nan nga gisee yooyu xëccoo ci langue politique bi?
Waaw, am na solo lool. Moom sañ naa woote, gaa yi sañ nañu def seeni calcul. Ndax woote bi koo woo sañ nga ne ko kaay kaay wuyu ma, keetam sañ na naa man kat nangam. Benn mu ne wooxoon nga ma wala wooxoo ma woon, wooxoon nga ma woote boo xam ne ba ma ñëwee lii laa ci jële woon, ñàkkoon nga maa woo ma toogoon lii laa ci jële woon. Moo tax bu woote bi amee, woote ba war naa am. Des nag ki def calcul ba ne moom di ñëw. Gis nga sëñ Mbàkke, penc mi damay wax ne nañu fexe ba wóoloonte. Nit ki nag kenn du xëy rek wóolu ko. Al amaanatu asiqatu moo koy jiitu. Asiqatu mooy mel noo xam ne dañ lay wóolu. Al amaana mooy wóolute. Léegi nag waaw, su fekkee nag léegi opposition bi dañ leen a woo, buñ leen wooxee, buñ fa fekkee loo xam ne lu dal seen xel la, boo leen wooxaatee mu ñëw. Wala fi nee nañ silmaxa buy woote sànnenteew xeer daa fekk moo taxaw ci ay xeer.
Dëgg la.
Ndax bu sëggee rek for sànni la ko. Léegi nag suñu diggante boobu nag sëñ Mbàkke lañu war a sol suñu dàll. Fexe ba loolu dañ. Li nekk ci diggante opposition bi ak pouvoir bi. Loolu lañu war a sol suñu daal, fexe ba loolu dañ. Soo gisee jamono yi ma ndax ma doon wax ne maa ngi sol sama dàll. Loolu la. Am na sax ñu ma ci fekk si ñoo xam ne yoonu tax moom xam nga ki mayewu ma ma wax ko. Waaye léegi tey ñu ma am mbooloo moo xam ne dañu bëgg incha allah sol sunu dàll dem seeti ñi, dem seeti ñi. Ndax foofu dafa war a am kóolute seen diggante. Léeg-léeg jaru ko fi nag. Ki bu kii ne damaa bëgg a defar réew mi, kii ne may dama cee bëgg a jot pour defar ko, kii ne dama ko yor pour defar ko. Wax dëgg yàlla ubbal bunt bi ak kuy wut fu mu fanaan, xam nga kuy wut fu mu fanaan ak kuy wut ko ko wétale. Ubbal bunt bi war leen a boole.
Déedéet.
Donc loolu wax dëgg yàlla mu woote bi daal am na solo lool. Ñàkk wuy si gi nag xëy na am na ko gaay teg ñoom it nag. Wax dëgg yàlla ndax biñ la wooxee wooxaat la wooxaat la wooxaat la, peut-être mën naa am nga jàpp ne yow magum jëmm. Liñ ma wooxee nii wuute wu teg lañ ma daan wooxee. Loolu rek moo tax ñëpp dañ leen nangul seen ngànt nag.
Incha allah.
Jërëjëf oustaz Alioune Sall. Justement mu ngi koy junj laata ñuy jub dugg ci weeru koor bi. Oustaz Sall waxoon na ne am na intention dox ay tànki jàmm dem Voilà, seeti njiitu réew mi rawatina.
dox ay tànki diggante yi, waaw.
Foo ci tollu papa ci xam naa doo mën a dugg ci détails yi.
Waaw.
Waane ndax mu ngi avancé?
Booba léegi daal saa moo xëyee ci laa xëy. Mi ngi avancé nag. Waaw, booba léegi ci laa xëy, ñi may dëgg xam nañ ci laa xëy, mi ngi avancé. Jël naa contact yi, dox naa seet, dox seeti ba am na ñaar ba ñett ba ñeent bu 15 yoo xam ne bii ànd nañu man ci xalaat boobu ba incha allah son solaate soba daal bu may demati ñoom mag ñoom ñooy ànd. Soobee suñu borom. Ndax réew mi kat sëñ Mbàkke, sëñ Abdou Aziz daf daan wax ne bu dul dara it am na ci cër. Daf daan wax ne awma sañ-sañu woo leen, awma sañ-sañu wujji leen, waaye am na sañ-sañu wax ci nag ndax ci réew mi am naa ci cër tuuti. Waaw, cër soosu tuuti nag bu ko kenn xeeb. Wax naa la sandax ak jabar ja seen xeex yàq na kër.
Dëgg la.
Waxuma laa ne ñoo xam ne duñu si ndax ay mag lañ yor ay pexe, ku ci ne yor say pexe bopp yoo xam ne yi mën nga ne nit ñi jóg leen ñu jóg, mën nga ne ñu toog leen ñu toog. Ku ci nekk nag. Moo tax loolu ay yëf la yu am solo yoo xam ni ku toogee jal bi war nga koo yor, ku bëgg a toog ci jal bi war nga koo yor. Ku ko defee bu ñu toogee ñoom ñaar rek daal di waxtaan.
Dëgg la.
Léegi-léeg mën na la léegi Arabu Saoudi gi li fi nekk ci wàllu jàngale aqida, Iran gee la fa nekk ci jàngale politique bu àdduna bii. Ñaari doole yooyu bu ñu ko boole woon, l'islam kenn dutu kàttan ci àdduna si. Malheureusement nit ñi dañ fexe ba ñee toogal lañ am, ñi toogal lañu am.
Ndeysaan, ndeysaan. Am na ñoo xam ne mën nañ la poser question ne la oustaz Alioune Sall, ndax boo demee toog ak président Macky Sall naka bërki démb ba ñuy jokkoo maak Mbàkke ak oustaz Taïb Socé na mu ko waxee ne li may ñaan président Macky Sall mooy na bàyyi troisième mandat bi bu mu ca dem. Est-ce que boo toogee ak président Macky Sall ci loolee nga fas yéene dem, yow oustaz Alioune Sall, da nga naan président bul présenté wu waat wala noo koy doxalee?
Waaw, loolu moom du ab sëriñ du féete foofu. Ab sëriñ du féete foofu, te itam kilifa dee su ko digal en direct. Kilifa la ngay wax ak moom, yaag moom képp a ko war a yëg.
Résultat yi war a wax nit ñi ne la lii mooy tànk ya. Waaye doo nekk ne su ma demee lii laa koy wax, loolu ëpp naa def di. Loolu ëpp naa def, alxuraan daawul jàngalee noonu. Yow kay booy dem na ngay dem rek, ndax la ma wax waa kër Maam Mbay du bokk la ma wax waa kër Sonko, du bokk la may wax président. La ma leen di wax nag mënu ma, bu ma ko waxee ca kaw àdduna tukki.
Dëgg la.
Gone tey rek.
Waaw, noonu la sax, dañuy kii rek, dañuy bëgg a xam yëf yi nu mu demee rek.
Nicolas, nagu mag du yàqu mboob.
Déedéet.
Walaay, walaay.
Déedéet, macha Allah.
Macha Allah, Mbacke.
Waaw, xam naa ne oustaz, li ma ci dolli ne ab laaj rek mooy maanaam 4 avril bi, man dama daan seetlu ne da daan nekk ak fête daal, fête goo xam ne feetu indépendance la, donte politique mosu cee génn. Waaye bu ren bi dafa mel ne dafa am mbubbum politique muñ ko solal lool, ba gis nga maanaam commenté ko sax ci wàllu commenté bu positif boo xam ne day amal nit ñi njariñ, xaw naa jafe. Bu ñu wonee armée bi, nga gis ñenn ñi ne dañuy wone armée boo xam ne dañ ciy tiital seenu askan. Boo ñëwaatee ci seen biir, ñoom ñi ko séq, ñu ne président li ñu ko doon xaar mu wax ko, waxu ko. Ñenn ñi ne ñun duñ dem ndax wuy ji googu du maanaam du doon daal loo xam ne lu dëggu la. Maanaam dimension bi ñu jox politique ba ci li ba ci sax léeg-léeg yi nga xam ne réew mi ñëpp a ko bokk, ñu waroon koo def te duñ ko politique, waaye faaw ñu politique ko. Loolu moom noo ko gisee?
Waaw, xam nga dafa am benn politicien bu ñuy wax Bamba Dièye.
Waaw, Cheikh Bamba Dièye.
Waaw, doom la ci sunu waajur wa. Day wax ne képp ku fanaan pale am nga sensu looy dox, même bu dee da ngay seeti Mor Khoudia ca la muy def sax, politique bi yàgg moom may ànd. Loolu moom seen sens la. Donc du caagi nag léegi dañuy jóg rek def ko ne ab meeting, duñ ko def. Waaye nag seen sens la ñoom fi ne bu keneen demaatee pale, incha Allah, wuutu fa Macky Sall mi, xaw ma kañ lay doon ak nu muy doone. Ko fa toog te wuutu ko fa léegi, yow tam saa boo génn rek mu def ko. Loolu moo Allah alxuraan jàngale ci sol xar nañ ni. Léegi nag ndax léegi nit ki moom yastami'uuna al-qawla fayattabi'uuna ahsana. Message bu ñu dégg rek mën na caa dégg paaka ñaari boor.
D'accord.
Waaw, li waaye démb daal, wax dëgg Yàlla, leen ñëwoon am na it lu ma ci am, lu ma ci xaw a neex lool, sëñ Mbàkke. Mooy jànq jooju daan jaar ci kanam nit ñi.
Waaw, masore bi.
Liñ sol bi yoon moo gën a jot lañ daan sol. Waaw.
Macha Allah.
Moom it incha Allah jàpp na danaa sol sama daal dem ba.
Oustaz, nga ne majorité yi défilé démb ci 4 avril bi, la ñu sol démb moo gën a jot la ñu daan sol.
Waaw.
Macha Allah.
Seen bu dem bi moo gën a yow seen pecc mañ daan def.
Macha Allah.
Waaw, ah, tubaarkàlla kon.
Moo tax jàpp naa ne bu yiwee sax man tam danaa sol sama daal dem ba Kennedy.
Waaw.
Ne leen jaa ngeen jëf ci nii ngeen def bi yoon.
Ndeysaan, loolu dana fort, loolu moom daa la topp, papa, bu boobaa. Mais en tout cas En tout cas mbégte la saa su ne.
Incha Allah, incha Allah.
Peut-être dama koy tënk rek. Coow li tey, dégg nga Idrissa Seck, xam nga ko bu baax, ràññee nga ko bu baax ci géewu politique bi. Lan ngay yóbbante Idrissa Seck ak coow li ñu nekkee ak moom jamono ji?
Waaw, man la ma waxoon sunu jarbaat boobu dëkkoon Darou Mouhty te yor léegi kii Sonacos.
Kii Modou Diagne Fada.
Modou Diagne Fada. La ma ko yóbbaloon laa yóbbaloon Idrissa rek. Mooy ab politicien mënut a ñàkk ambition. Waaw, lii laa bëgg mënut a ñàkk ci politicien.
Dëgg la.
Ngay dox bi yàgg ne lii laa bëgg.
Waaw.
Maa ngi yaakaar ne képp ko am parti da ngaa bëgg a fanaan li pale. Am déet?
Waaw.
Ba ci man mii doon posé candidat barki démb sax, yaakaar naa ne fi ne suñu bàyyi woon foofu laa jëm.
Ah, pale.
Ah, loo fo, waaw. Ah, barki démb wax naa la damay posé candidat.
Waaw.
Macha Allah.
Léegi nag képp koo xam ne dafa am parti rek, bu sañoon fanaani pale.
Tey.
Yàlla nag mooy tànn ñuy fanaani pale ak ñun xeet wi. Kon Idrissa Seck sañ na ne damaa bëgg nangam.
Dëgg la.
Waaye nekk ci biir kañ ba pare bëgg place su ko nekk ci biir mooy wax ji.
Ah waaw, xam nga am maître Wade daan nekk ci biir. Ba mu yàgg mu jékki-jékki ne ah, jël leen seen i bagage, damay wuti. Waaw, loolu maître Wade def na ko fi.
Waaw.
Ne ci biir par mu yàgg mu ne leen ah, jël leen seen i bagage parce que damay wuti.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ñu bàyyi ko mu wuti. Léeg-léeg mu wuti am, léeg-léeg mu wuti am na yoon yoo xam ne dafa wuti ñàkk, wuti waat ñàkk. Am yoon yoo xam ne dafa wuti nag daal di am. Mu yoon woowu mu yàggoon France tey ñibbisi te Sud FM laxasaay woon.
Ndeysaan.
Gàttanu ko gàttanu bu rëy ba.
Ndeysaan, kenn du ko fàtte.
Ndeysaan, mais moom Oustaz
Yàlla Yàlla yërëm Babacar Touré ba nga xam ne moo nekk sunu teer ci yàlla boobu.
Amin. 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 Oustaz, ma ne boo seetloo Idrissa, day mel ne moom dugg bee génn bi daa mel ne li mu koy wàññi daa bari lool. Ba mu njëkkee dugg, am na ministre yu mu duggaloon doon, ba muy génn fa la leen bàyyi, moom rek moo génn. Tey jii itam yaa ngi dégg li ñuy wax ci digganteem ak ministre am bi mu duggandoo doon di Yankhoba Diattara. Loolu itam Oustaz, ndax dana ko yokk ay donk moom?
Waaw, xam nga ñoom fa ñuy calculer que nase mën nañ faa ñàkk nekk nun. Dañuy calculer ak nase parce que politique lépp calculer nose la. Mën naa am li ngay gis ne yow lii xaw na ko gàllankoor, mën naa am moom mu jàpp ne lii gàllankooru ko. Waaw, parce que loolu rek la di.
Dëgg la de.
Politique daal, li ma waxoon Cheikh Gueye bi mu ñëwee fii, sunu maire bii, bépp politicien boo xam ne amoo fit, ñeme woo, amooy ambition, doo dox lu leer, bu yóbba nga toog.
Est-ce que
Est-ce que kon nag nanu ko dégg, kon nag nanu ko déggee noonu.
Lu laa waxoon de.
Xam naa Mbacke, voilà, on a dit l'essentiel.
Oui.
Ah, sunu papa nag dafa nekk ci yitte.
Waaw, mi ngi ci yitte, nañ ko bàyyi.
Dañ koy voilà, bàyyi mu nekk mun.
Waaw, xam nga léegi dama am benn chaîne bu tudd Ali Imran TV.
Waaw.
Bu dëkk bi xatee léeg-léeg ñu ñëw fii enregistré ma yóbbu. Yàlla baax na ba léegi su mu am ñu am suñu benn voiture boo xam ne fii ñu ngi ci bind Ali Imran TV.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ah oui.
Tubarkalla.
Yàlla na yokk, papa.
Tubarkalla.
Yàlla na doon ay voiture voiture voiture.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf, am nañ mbégte bu baax, papa Oustaz Alioune Sall.
Fii la ëppee. Fii la ëppee.
Ñu ngi laa sant bu baax, di la gërëm.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf.
Ah, suukaru koor bi nag dana ñëw.
Waa, jaadu na de.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Jaadu na de.
Jërëjëfati.
Jaadu na de.
Jërëjëfati, ñu ngi ko sant bu baax, sant bu amul àpp.
Ma ne.
Di ko gërëm.
Wuyu ko.
Ah.
Nicolas.
Waaw.
Xam nga dëkk bi daa manqué suukar.
Waaw.
Mais am na fi ñaari xale yoo xam ne boo leen yónnee rek.
Ñu ñëw, ñaari xale yi ci téléphone bi ah.
Ñaari xale téléphone bi.
Wave ak Orange Money.
Waaw, bilaay walaay, jàpp kon jàpp nañ loolu, Pape.
Wax nga dëgg de, ñaari xale yooyu de moom sawar nañ de ñoom.
Wallaahi. wax na Dëgg nag, su dëkk bi daa manqué suukar.
Ak ñoo dégg. Waaw, daa manqué suukar te daa bari embouteillage. Ku mënta de, ku mënta ñëwit nga yónni xale yi rek.
Waaye macha Allah, kenn du
Déedéet, Oustaz daanaan la.
Daanaan la vraiment.
Macha Allah.
Fu muy science kenn du fa science. Booy bu ñu naan nandite, di jaay nandite. Nga xam ne am na seen i papa yu leen gën a doon nandite fuuf.
Li lay woon loolu bi mu ne ñaari xale yi booy comprendre.
Waaw, jëli.
Léegi il faut man ma àjjil leen ko. Ma àjjil leen ko, dóor leen ko, ñu door a xam xale yi yan la.
Macha Allah, kon oustaz Alioune Sall, ñu ngi ko sant bu baax, di ko gërëm.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Mbàkke, di la sant bu baax, di la gërëm ci yombal gi ñuy yombal saa su ne jokkoo bi ak yenn kilifa yi, rawatina oustaz yi ak ñiy yëngu ci diine bi. Waane itam Socé, Alioune Badara Socé mi nga xam ne moom laay gën a sonal.
Dëgg la.
Ci téléphone beeg yooyu, tonton Socé. Jaajëfati, merci beaucoup. Kon Mbàkke, mën nañ doxal.
Waaw. Mën nañoo doxal léegi rek. Bi oustaz di wax yónni xale yi, sama xel dafa nekk ci sa invité bi passé, oustaz Taïb Socé. Biñ ko yónnee suukaru koor gi, mu ne ma: mais ala kulli xaal man ndékki li.
Ah, jot na ngeen.
Waaw, mu ne ma man ndékki li damay ñëw léegi chaque jour. Ah, yéen suukaru koor bi sakkan naa, man léegi damay ñëw chaque jour. Ah, ma ne ko non, oustaz, da ngay xaar nag, affaire bi loolu day yomb quoi.
Ñàkkul ndax keroog ba ñuy jokkoo ak oustaz Taïb Socé, kilifa bu baax boobee, ndeysaan, loolu la dégg en direct rek. Moom daal day def participation am ne lii maa ko yónnee Taïb Socé ci weeru koor bi, muy suukaru kooram.
Mu kontaan ci loolu.
Ñàkkul ne am na yeneen kilifa yuy déglu, dinañ ma jàppale ci combat boobee ngir papa oustaz Alioune Sall, man itam ñu beral ko loxo, n'est-ce pas?
Dañ laa war a sagal de moom.
Bilaay walaay.
Waaw, xëy di woo oustaz yi sëñ bi ba pare.
Jërëjëfati oustaz Alioune Sall mi ñu doon jokkool à 11h30 minutes. Lii mooy suukaru koor. Ah, nii lañ leen di gunge ci diiru weeru koor bi, utile et agréable ba ñu leen tàmmaloon, moom la ñuy wéyee saa su ne, di waxtaanee actualité yi leen di jëriñ, waane itam di ci boole li nga xam ne mooy relax ak fun, rawatina jamono ji, période bi ñu ne weeru koor bi, des fois dañuy soxla relax, n'est-ce pas?
Waaw.
Lii nag nga gis mooy panier, suñu panier suukaru koor yi. Yii nii yëpp mu ngi ci biir. Soxna Aïcha Kayre, na mu ko daan defee, na mu koy defee at bu ne. Ah, noonu la ko féddale. Gis nga lii lépp nekk ci biir. Ah, lii ay kii la, nu mu tuddati? Lii lay tubaab naan des pâtes. Pâtes yi ay kii genre spaghetti yooyu, kërëb kërëb, façon bu ne.
Am na njóornde.
Waaw, façon spaghetti bu ne. Waaw, benn benn ngi nii, genre kii yooyu ñuy mu xam saak yooyu. Mu ngi ci. Ah, ak yu neex yi, jus yeeg boisson yeeg. Xoolal, ah, yii yëpp.
Très bien.
Mu ngi ci panier yi nga xam ne ñu ngi fi fees dell ci sunu ay bureau. Muy panier yi ñuy mayee ci koor gi, Sud FM seen rajo, Aïcha Kayre ak waa commercial yëpp.
Ñu ngi leen ndokkaleeti ci li ñu defati ci weeru koor bi, nanu ko defee at bu ne. Jërëjëfati, merci beaucoup. Yéen a ngi ci Suukaru Koor. Ñu daal di dikk léegi léegi ci une Sud Quotidien de ce jour. Mbacké Sylla dirait: une fois n'est pas coutume. En ce mercredi 5 avril 2023, discours à la nation, les grandes questions politiques de l'heure mises sous scellé. Macky Sall se dit ouvert au dialogue. Ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour. Muy maanaam président Macky Sall ak discours ba mu def laata ñuy def sunu défilé 63e anniversaire de l'indépendance du Sénégal démb la woon. Le chef de l'État qui hier a visé une armée beaucoup plus forte. Loolee la ko waxee, waane surtout par rapport ak dialogue bi nga xam ne woote na ko. Alioune Tine bu Afrikajom Center indi na ci gis-gisam ne président, il doit aller beaucoup plus loin que les bonnes intentions et des appels au dialogue. Aminata Touré di ancien premier ministre itam àdduna ci ne un appel à la paix du bout des lèvres, ce n'est pas ce que nous attendions du président. Am na ñeneen ñu ci àddu, ku mel ni Seydou Gueye bu APR, Doudou Wade bu PDS, mais surtout Alioune Tine la mu wax ak Aminata Touré la mu wax. Ñoom ñaar nee nañ daal président Macky Sall donte woote na dialogue, waane ñoom ñaar ñëpp gis nañ ne mën na war a gën a sori ci woote boobee. Dafa mel ni woote bi sincère wul.
Dëgg la, lu am solo la ñoom seen wax jooju. Maa ngi leen ci jaajëfal, di ndokkeel itam président ci taxawaayam yi, di ndokkeel réew mi yëpp ci 4 avril gi. Xam nga léeg-léeg man laaj bi may laaj mooy buñ toogee bañ ne dañuy dialoguer, lan la ñuy waxtaane? Maanaam fi jamono ji toll nii tey, bu ñëwoon président day woote dialogue ba ñëw toog, ndax dañuy waxtaane mandat bi, ndax dañuy waxtaane ñi nga xamante ne ñoo waroon a bokk ci élection yi te bokkuñu, ñu maanaam ñu boole leen ci, ku mel ne Karim wala ku mel ne Khalifa, lu mel ne procès yi nga xamante ne moo nekk ci ndoddul Ousmane Sonko, wala lan la ñuy dialoguer dëgg-dëgg? Su fekkente ne yooyu ay tomb la yoo xamante ne benn bu ci nekk jar na waxtaan. Lu fekkee lu jëm ci mandat bi la, bala ñoo àgg ci xëccoo wala ñu àgg ci di xëccoonteeg muy gën a ñaaw, loolu rek jar na toog waxtaan. Waaye kii woote waxtaan wi kan la? Oustaz Alioune Sall mi génn léegi wax na ne ñaar day am, maanaam kóolute balaa am, wóor day am ba noppi. Gis nga, nit du wax ne wóolu ma, day fexe ba wóor. Boo wóoree rek ñu wóolu la. Ah waaw, Nicolas ne.
Nit boo wóoree.
Ñu wóolu la.
Ñu wóolu la.
Waaw, maanaam tey ku wóorut neexut a wóolu. Ndax bu nit xamee ne kii wóorut, mënoo koo wóolu. Maanaam da ngay am ci moom confiance ba noppi door a mën a partager ak moom yenn yi, door a mën a toog ak moom yenn yi. Waaye ñoom bu fekkente ne làmbi golo lay doon, ku jóg daanu, wala kenn ku ne am nga loo bakkar feggu téye ko te sa moroom xamu ko, bu boobaa mën naa nuru ñoo xamante ne dañuy waxtaan, waaye du waxtaan, waaye nelawal aw nit la. Xam nga tey Idrissa Seck mii ngay tudd léegi, Nicolas, boo seetloo bu yàggutoo mbaay bi muy ànd ak Macky Sall, ñu naan mburoog soow. Diggante bi mburoog soow mu forox xaju fi. Même buñ ko dugalu doon fenn, mburoog soow mi moom waragu fi woon a forox. Su fekkoonte ne ni ñu ko poncee teg nañ ko ci yoon, maanaam lépp lépp dëggu, forox forox gi ba ay coow di ci am, waru ci am.
Fàttali ñu, donte maa ngi jéggalu parce que ci weeru koor la ñu nekk, xam nga bëgguma fàttali nit yi yenn xeetu baax baax yu neex. Mais mburu. Ah, boo ko poñsee ak soow. Nga ne.
Diggante bi Voilà, bu doon poñseb kese kese la.
warta mën a forox.
Boo xam ne raxuñ ci lu ci bokkul. Warta mën a forox. Mais loxo yee ci jógut.
Kon normalement ci yoon jamono ji ba léegi consommation am dafa war neex.
Dafa waroon di neex. Waaye xam nga yaa ngi gis image, yaa ngi dégg ay wax yoo xamante ne yu baree bari ci ay détails yoo xam ne sax léeg-léeg ay manipulation da ciy am. Waaye da lay wóor ne wax kook bañ koo wax. Waaye nag maanaam cafka gaa ngi soppeeku. Maanaam safatul lam doon saf. Ndax président Macky Sall dafa waxoon ne Gloria bee ci def moom la ñuy xaar. Bu mujj bi Idi da koy wax ne ko tàggool, waajal nga tàggoo dem. Nga xam ne léegi moom mi nga xamante ne mooy soow. Bëgg na mburu dem.
Donc dafa am yu ma raté kon ci kii bi, épisode yi yëpp. Yow, mburoog soow lañu tàmbale woon.
Waaw.
Nga ne ci diggante bi, président wax na ne Gloria moo des ci mburoog soow.
Président toog na fi, Idrissa toog, mbooloo toog, mu ne mburoog soow mi mi ngi neex. Léegi nag li ci des mooy ñu xaar Gloria bi. Ba ku ne naan Khalifa doon Gloria bi, ñi naan Barthélémy doon Gloria bi, ku ne ñu ne mooy doon Gloria bi. Léegi Gloria mujjut am.
Est-ce que du Idi mooy mujjee indi Gloria bi?
Déedéet, Gloria mujjut am. Idi ne ko yow mburu demal, man soow bëgg naa ñu tàqalikoo. Yow daal mburu booy dem tàqalikool ci jàmm, fexeel ba bu fi ruus.
Kon Gloria du fa am yoon.
Voilà, fexeel ba bu fi ruus, fexeel ba bu fi def dara. Ku seetaan conseil interministériel bi amoon ca Thiès, yu mel noonu lañ fa waxtaane. Loolu nag li muy tegtale mooy maanaam seenu dialogue ak seenu toog, léeg-léeg ci kaw li ñuy toog ak li ñuy wax ci kaw du bokk. Day am lu ñuy wax ci kaw, ñun askan wi, ñun ñi nga xam ne xamuñu yu baree bari ci biir, ñun ñoo naan ña ngay dialogué, dialogue bi baax na, nañ toog waxtaan, nañ def nangam, nañ def nangam. Waaye kenn ku ne am na loo Dank fanaanal loo ŋànk loo xamante ni loola mën naa bañ a génn ci biir wax ji, te loolu nag mooy indi jafe-jafe yi nga xam ne moo ciy am.
Mais oustaz Alioune Sall sànq joxe na misaal bu am solo. Nee na jamonoy Abdou Diouf, Ablaye Wade da daan dugg gouvernement Abdou Diouf, ah, jékki-jékki génn, dem présenté wu, après duggaat, et cetera. Misaal boobee, est-ce que mënuñ ko jàppee noonu Idrissa Seck noonu la nar a doxalee ak président Macky Sall?
Waaw, xam nga Idi moom ci politiciens yi fi nekk nii, xam nga ne booy xool ci ñi ci ëpp formation ci la bokk, ndax dafa teel a politique, booy xool teel a ànd ak Ablaye Wade ba pare jàng politique. Jamono yooyee Wade di dugg ak génn ci nguuru Abdou Diouf, daan na duggaale Idi mii di ànd ak moom di génn. Waaye Idi nag, li ma ci jaaxal moom, ku mu àndal dugg, buy génn moom doo ngay génn. Ah, duggam bu njëkk ba, ba mu demee sëyam bu njëkk ba, ba mu demee moom ba muy ñibbi, topp yëpp dañ ko ne demal, ñun demuñu. Yow daal bu sëy bi naqaree ci yow it, ñun ñoo la topp si woon, ñun dañ fiy def sëy far force, te yow da ngaa topp si woon ab jeeg bu sëy si. Moom mu dem ba sëy bi naqari, mu génn ne man damay ñibbi. Pape Diouf ne ko man dem ma, Omar Gueye ne ko man dem ma. Te Yankhoba Diattara mi nga xam ne am Idi mu ndaw la, maanaam moom man moom mënumaa comprendre ci àdduna ne Yankhoba dana jël décision bu Idi jëlut, ndax jàpp gu ma jàpp ne seen diggante am na déggoo ak bennoo goo xamante ne jéggi na dayoo. Tey jii ña bërki démb gis naa ñu jëlee ko ci numéro 2 wu parti bi, indi ko ci léegi indi fa keneen. Ndax lan? Dañoo wax ne parti bi dañ ne woon bu kenn waxagun ci, voilà, bu kenn waxagun ci mandat bi. Yankhoba dem ca télé ba moom wax ne Macky Sall na laaj troisième mandat. Te yow ki nga àndal nekk ab candidat boo xamante ne nii daa war a génn dem bàkku ji bëre ji. Kon dugg ak génn ba Wade doon def, Wade ma doon dugg ak ñam daan àndal di dugg, ñoom Aminata Tall, ñoom Ousmane Ngom, ñoom Idrissa Seck, ñooñu la daan àndal di dugg, di àndaat di génn, di ànd di dugg, di àndaat di génn ba jël réew mi.
Nga ne waaye Idi?
Idi moom saa yu duggee, ñam àndaloon dugg, buy génn dañ ko naan non, yow demal xaar ñu, ñun yow daal bu sëy bi neexatut ci yow demal, waaye ñun dañuy toog. Lii nag neexut ci kilifa. Man Idi dama ko mujj yërëm, parce que itam Idi diggante 2012 ak léegi lim fi ñàkk ci ay kàngam, wallahi asim, bu fekku doon sax du nit ku am dëgër sax wala mu am sax méthode ci wàllu liggéey sax, day bàyyi politique. Xoolal Abdourahmane Diouf, Déthié Fall, kay Bocoum, Pape Diouf, Omar Gueye, Yankhoba Diattara.
Nga dëgg. Ñooñu ñëpp ci Idi lañ
Waaw, te ñii mooy nit ñu siiw ñi ma mën a wax ci kaw.
Thierno Bocoum ci Idi lañ ko xamee woon.
Abdourahmane Diouf.
Abdourahmane Diouf, docteur Abdourahmane Diouf.
Waaw, ak Déthié Fall.
Ak Déthié Fall mel mi.
Waaw, ministre Pape Diouf. Ministre Omar Gueye.
Ak Omar Gueye.
Ak Yankhoba mii nga xamante ne takk nay bagaasam, nga xam ne moom da ko naan man moom damay def. Yow moom bu Benno Bokk Yaakaar naqaree ci yow it demal, waaye man damay toog. Léegi nag yu mel noonu bu amee ci kooku nag dooleem jooju moom bu yàggee nga ñàkk doole.
Mais léegi loolu naka lañ ko mën a tuddee nag? Est-ce que trahison la ci ñi àndoon ak moom te moom moo leen fa dugal, wala naka lañ ko mën a
Xam nga loolu tuddee ko trahison moom faaw nga xam dëgg-dëgg li dox ci seen diggante, lan lañ waxante woon. Ndax itam bu fekkee kilifa doo xam leerut, démarche am leerut it, nit ñëpp mënuñ koo topp ci loolu. Maanaam bu fekkee li lay tax di dugg duñ ko xam, li lay tax di génn duñ ko xam, day mujj yàgg nit ñi dañ ñaan kii jëmut fenn. Xam nga léeg-léeg nit ne ah sa waay mii ne ku ko topp doo dem fenn de, ñun dañuy toog nag. Xam nga looloon mën naa am. Bu fekkee li muy waxtaanee leerut, li mu lay wax leerut. Yankhoba Diattara mii doon xalaat ne bu Idi nekkoon ministre, nekkoon président it, rêve bi may am bi ci gën a rëy mooy doon ab ministre. Yàlla dogal na doon naa ab ministre, te kii mi ngi génn, te xaw ma bu génnee dana doone dara am déet, manar koo toppeti dem di galleeru ji, naa far toog ci ministère bi. Loolu kilifa gu démarche am leerut mën naa indi loolu, waaye bu démarche bi leeree nit ñi dañuy xam ne lii lu leer la, dañ ciy déggoo bañ ciy dugg. Waaye loolu il faut
Démarche bi kon Mbacké ci njëlbeen la waroon leer, parce que j'ose imaginer que bu fekkee ne da ngay tànn ay ministre gannaaw bi nga négocier ak parti au pouvoir, ministres yi war a dugg ci gouvernement, xanaa ministre yooyu ngay tànn waxtaanoon ngeen au préalable jëm ci élection, parce que après gouvernement ay élection dafay ñëw. Xanaa loolu yëpp parti yi duñ ko waxtaane?
Xam nga nag
Wala parti yi moom dafa am benn nit rek buy xëy rek di décider ay décision?
Parti Sénégal yi moom yi ci ëpp, parti yëpp ak nit a ko moom. Parti yëpp ak nit a ko moom. Fi mu ne ba nii ba fi may waxee yow AFP, Moustapha Niass suñ borom def na mu nekk mag, waaye gisoo am numéro 2 bu taxaw mat ko sëkk buñ ne kii mooy doon parti ba. PS ba fi Abdou Diouf jógee, Ousmane Tanor Dieng nekk fa, li fàq PS te Ousmane Tanor Dieng bàyyi leen ñu dem, bu doon da leen a téyee te teg leen ca kanam te doxale doxalin wu leer, kon nëga ni PS du mel nii mu mel. Yeneen parti yëpp noonu la mel. Bu fekkente ne waxuma loolu waxtaan ceeg sax ñun ñu mag ñi ci parti bi, mais parti bi ci boppam ñoo war a am information, xam li ñuy def yi mooy lan. Waaye nit ñi boo leen di yëkkati new say di teg, am na foo leen di yëkkati nag, bis dana ñëw buñ fa gisee seen bopp duñ jóg topp la, parce que dañ ñaan yow mi ci sa bopp nga rek, duñ dem di àndee yow.
Doy na waar. Yéen a ngi ci émission Suukaru Koor à 11h40 minutes, Sud FM, première radio d'information du Sénégal. Gannaaw bi ñu jokkook oustaz Alioune Sall en direct, indi gis-gisam ak xalaatam ci doxalinu réew mi, ñu ngi ci direct bi. Demain, ëllëg ci waxtu bi, maak Mbacké Sylla daanu fi dalal le ministre du commerce, porte-parole du gouvernement, monsieur Abdou Karim Fofana. Justement, puisque ñu ngi waxtaanee actualité, ñàkkul Abdou Karim Fofana xam nañ engagement wam te xam nañ ko ci direct, sans intermédiaire, ci wax.
Ñu ngi koo xaar ci loolu. Ñàkkul ne ëllëg bu teewee ci émission bi daana àddu ci coow lii nga xam ne parti Idrissa Seck ak Idrissa Seck doxalinam sax ci boppam, ci ne muy doxalee jamono ji ci politique bi, ñoom waa APR nu ñu ko gisee, waane itam yeneen i mbir ak actualité, rawatina ci dialogue bi nga xam ne président Macky Sall woote na ko. Moom mi nga xam ne moo yor kàddu gouvernement bu Sénégal, Abdou Karim Fofana, ministre du commerce, mooy doon sunu gan ëllëg ci Suukaru Koor. Idrissa Seck, président Macky Sall, président Macky Sall woote dialogue, opposition bi ne ñoom dialogue boobu sincèreul parce que tudd ñu leen aussi directement ci woote boobee. Finalement, arène politique bi doo comprendre, dafa mel ni ku nekk da ngay protéger say intérêt, mais kañ la ñuy xool intérêt général, intérêt askan wi?
Waaw, loolu lu am solo la li nga wax nii ci maanaam ci xool intérêt général, xool li ñëpp bokk. Loolu moom mooy suñ problème. Yu bari yu ñuy wax rek, suñu yëfi bopp la. Man li may njëkk a xool lool ba jàpp ne dialogue bi mën naa am sincère, mën naa am sincère na, mais am na acte yu ko jiitu yoo xam ne acte yu indi jàmm ci réew mi la. Keroog alxames ji bi ñuy àtte Ousmane Sonko, am na verdict boo xam ne moom la ñëpp doon xaar. Boobu bu ñëwoon, xëy na dal gi am ci réew mi mën naa bañ a am. Te liñ doon dund, dund gu dëgër la. Verdict bi am, ñu bari xaaruñu woon ne lu mel noonu mooy am ci ndax jàmm ji nga xam ne indi na ko après. Boo seetloo, dafa mel ni nit ñi dañoo yenu woon, waaye dañoo yennee ko. La cay topp nag Waaw, loolu laay wax, donte la cay topp nag ci calcul politique.
Donte nee nañ jeexagul. Loolu tamit moo nar a gën a métti affaire yi.
Ah déet, fii moom àtte bu jeex moom.
Dafa mel ni dañ lay def pause quoi, ay nañ bës pause, ñu noppalu ko, après ñu jëlaat combat bi, mais on ne comprend plus finalement.
Waaw, en tout cas daal bu la maanaam ku réew mi yitte.
Gars yi dañ nekk ci fighting, ci arène fighting wala man je comprends pas. Allez, on fait une pause, on est fatigué, après on va reprendre le combat et puis ah, je sais pas.
Mooy li nga wax rek, réew mi daal, xam naa ne baatu réew mi ma ñor. Wax ko moo gën a yomb. Réew mi ñor na ci li ngay def. Sama bopp ma ñor moom, ku ko wax ku ne ma ne la jërut waat, ñun gëm nañ ko. Waaye réew mi ma ñor ak réew mi ma tax a jóg ak li may def réew mi tax ak réew mi laa bëgg. Loolu moom lu tuuti la. Bëgg sa bopp ak bëgg réew mi nag mën naa jaxasoo, waaye bu la say intérêt bopp jiitalee, réew mi tàkk te yow nga mucc, da la koy gënal, te bu boobaa doo ci am jàmm. Dialogue moom farata la ci jamono ji ñu toll. Bu ko président wootee, fa laay alhamdu. Bu ko wootewut, ay nit ñu neutre woote ko, ñu am capacité ñu toog waxtaane liñ séq, loolu jaadu na. Gis nga.
Bu day fekk nga baal ma, président reconnaître chef opposition.
Chef de l'opposition.
Kii jiite opposition.
Non, mais président
mu leer nañ ne kii moo jiite opposition bi. Kooku itam reconnaître ne président nag moom mooy président, moom la ñu fal.
Non, président
Waaye bu dee kenn ku ci nekk da nga ngoy fi nga ngoy ne man reconnaître ma kële, fan la ñuy dialoguer?
Président moom, opposition li mu ci xam du reconnaître. Moom li mu ci xam ci démarche am mooy fexe rek ba pour ba mu desee aw tur dong. Nga xam ne opposition dafi dul am. Ba mu faloo 2012 ba nëgëni, opposition bu fi ma ku fi mas a nekk, maanaam kilifa ci opposition bi ba ne léng rek, moom jël na la boole la ci parteem wala éliminé na la ci politique ba nga xamante ne nii dootoo ko talati. Te nag loo talut mënoo koo def. Tàmbaleel ca ba mu faloo. Ousmane Tanor Dieng fi nekkoon, yal na ko Yàlla yërëm, ak Moustapha Niass. Ñoom ñëpp da leen a jël boole leen ci biir yëfam, ndax ñoo àndoon ca coalition ba. Mu téye leen ba génn ñu ba parti yooyee tey déggatoo ko. Xam nga réew mi tey fi mu toll, parti bu toll ne PS, ak li mu def ci politique, ak li mu am ci kàngam, ak réseau bi mu am. Ñu toll fii tey di laam-laamee PS war naa am candidat ak amut candidat. Bu doon PS yore nañ ko nañ ko waroon a yore, PS tësut nëga ni Khalifa Sall nekk biir PS, Barthélémy Dias nekk biir PS, kii Aminata Mbengue Ndiaye nekk biir PS, ñoom Bamba Fall nekk biir PS, ba ci ñu baree bari ñi nga xam dañoo génn, kenn ku nekk fa nga taxaw nga nekk fa mu kuuy. Ñoom ñëpp Macky Sall tësut PS ba PS di wéy di mel na mu meloon. Nëga ni jafe-jafe bii ñu am ci wàllu opposition, buñ naan opposition bu ñor laak opposition bu ñorul la, buy saagalaak bu saagawul la, bu xam politique bu xamul politique la, duñ ko am. Mais olof fay wax ne ku iñaane say ndono saw deewin ñaaw.
N'est-ce pas?
Gis nga, boo goree li fi nekkoon, day am garab gi leneen lu muy jebbi loo xamante ni mën na laa gën a lëjël. Ku ne xam na ne Macky Sall tey li muy jànkoonteeg Ousmane Sonko mii, di ko jànkoonteeg Barthélémy Dias, di ko jànkoonteeg ñoom Déthié Fall ñii, bu doon ne PS dafa am doole mel na mu waroon a mel, AFP am ko, yeneen parti am ko, yeneen parti am ko, mën naa am loolooy gën a moyee ci moom coono ka ñii mu ko séqal nga xamante ne nii duñ ko bàyyeeg benn weex-weex. Maanaam ay xale yoo xam da nga leen jël tëj ci kaso bi, buñ génnee gën a sawar ca lañ nekkoon, ëppaat engagement. Loolu ñàkk a nangu ëpp. Xam nga démocratie, yaakaar naa dañuy nangu li pouvoir am, nangu li opposition am.
Waaw, ñoom ñëpp ku nekk nangul sa morom.
Ku nekk
parce que aussi bu fekkee ne moom da ñee ànd ak parti pouvoir, dañuy gis ne ñoom duñu nangu jamais ñële duñu leen nangul, c'est-à-dire ñoom ñëpp ku ci nekk da nga ngoy fa nga ngoy. Loolooy coow li moo tax ma ne foofu dialogue kañ lay am?
Waaw.
Parce que ku ci ne sax fi nga ngoy da nga fa ngoy dëgg.
Et puis bu ñu dialogué, kii dialogué
Yow nga dégg président Macky Sall def wax, est-ce que mës na am sax ba mu tudd Ousmane Sonko?
Non, ah déet, loolu moom.
Ah mës na tudd Ousmane Sonko benn yoon?
da ko Benn yoon xanaa, loolu ca Covid ba la woon.
Da nga dégg Ousmane Sonko Condoléance, d'accord.
Condoléance. Ah, da ko doon jaale.
tudd na Ousmane Sonko, whatever. Da nga dégg Ousmane Sonko muy wax président Macky Sall?
Déedéet.
Man saa bu ma koy dégg danaan Macky Sall.
Waaye moom da koy tudd, day mel ne ku koy werd kay.
Nu muy wax?
Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Non, moom kay ni mu mënee tur bi moom, ñu ko tudd mënewuñ ko noonu. Day mel ne aw turu ko sëriñ.
Waaw, non mais Macky, c'est pas ça. Mais non, mais c'est pour dire que en fait dafa mel ni façade la ñuy def nii, maanaam dañuy jouer ay jeux, mais finalement affaire yi sincèreul ci benn côté.
Waaw, Macky de, xam gaa yi dañ ne daa mën a politique. Xam naa ak mën a politique am gi ñuy wax da caa bokkoon bañ a tudd ab opposition. Maanaam ab opposant moom day jàpp ne bu ko tuddee da koy yëkkati daal, day yëkkati maqaamam. Da koy, xam nga tey ci wàllu wax, mas naa koy wax benn kii ne ko léeg-léeg nit ki am na koo xam ne boo ko tontoo da ngay yem ak moom, da nga koy yëkkati, maanaam yow da ngay wàcc mel ne da nga koy yëkkati. Am na ñoo xam noonu la ñu comprendre yëf yi. Day jàpp ne bu xëy na peut-être bu tuddee ku mel noonu, ñooñu nga tudd ñëpp, ku mu ci tudd day mel ne day am benn débat bu jàkkaarloo moo en face. Moo tax mas naa di ko wax.
Non, ñi fi, Mbacke, nga baal ma, ñi fi ñaar ñi fi ëpp doole la ñuy wax.
Waaw, ñooñu.
Ñaar ñi fi ëpp doole mooy président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Loolee moo fi nekk. Élection yi loolu la wane, kii tamit baromètre yi loolu la ñuy wane. Mais léegi ñoom ñaar bu dee du ñu tuddante nañu war a tuddante, naka la ñuy toogee bay dialogue?
Waaw, xam nga nag tuddante gi moom, li nga njëkk a wax, ñaar yëpp, ñaar ñëpp, kenn ku ne dafa am lu ñu war a xoolaat ci moom. Léegi président moom du ko tudd abadan. Ba wax ngeen ne ba mu koy tudd da ko doon jaale. Bu dee ne Ousmane Sonko la, du ko tudd lu dul ne sax moo Macky Sall lay wax. Macky Sall, gis naa benn discours am daal bu mu doon wax ci français keroog, tudd na président Macky Sall, président de la République ak yu demee noonu. Xëy na tubaab yee ko laajoon. Léegi nag bala ay nit bala ñoo mën a waxtaan, dañuy nangulante.
C'est ça.
Maanaam Nicolas, bu ma nanguwut ne mooy Nicolas Diop, nangul ko li ko Yàlla may ak fi mu taxawee, ma bëgg ne ko ñëwal ñu toog ñu waxtaan. Bu boobaa du ma ko respecté ba mën a jàkkaarloo moom, waxtaan ak moom. Président moom ay la yéwén, moo xam jubu na Sénégalais yëpp, moo xam jubuwu leen, Sénégalais yi ñoo ko fal. Ñoo ko tànn fal ko muy président de la République, ñu jox ko réew mi mu di ko doxal. Loolu dañ koy respecté te jàppale ko ci loolu, te indi lépp luy indi jàmm ba mu àggal ak jàmm. Opposition bi itam, ñii ngay tudd nii, ñoom Ousmane Sonko yii, liñ doon it defuñu ko seen bopp. Nit ñu bari ci réew mi ñoo taxaw ci seen ginnaaw. Ñuy dem ay élection, am nit ñu bootu ci seen ginnaaw, ñoom it dañoo mérito ñu respecté leen. Respect yooyu dañ koy joxante, maanaam defe naa réciproque ngeen di waxante, dañ koy joxante. Kenn ku ne da ngay respecté sa morom. Ñi mën a xool ci bët, toog waxtaan nag, teg réew mi ci digg bi. Xam ne réew mi mooy si. Gis nga Nicolas, démb may seetaan défilé bi, oto yi di jàll, ñu wote one, ñu wote, maanaam ñu wone oto bi Abdoulaye Wade nekkoon, Abdoulaye Wade nekk ci ak jabaram, ñu teg ci ay xale. Ñu misaal ko, ñu wone Abdou Diouf mu romb ak jabaram.
Image bu rafet.
Ñu voilà, ñu wone Senghor. Bi Macky Sall di tàccu mook soxnaam, man damaa tiit, dama ne tàccu yi moom xaw tuuti kon ay jooy la waroon doon ak jaaxle. Ndax it ay at ci kanam, buñ defaatee lu mel nii, mën nañoo dolliwaat beneen quatrième oto boo xam ne moom Macky cay nekk ak jabaram di tàllal loxo. Adduna noonu la, parce que ñi mu doon wone noonu, amoon nay jamono ku waxoon mag ñi ni leen Senghor dana fi jóge, dañ naan la Senghor du fi jóge mukk, ndax Senghor ak taxawaay bi mu amoon. Abdou Diouf, ku ko waxoon da nga naan Abdou Diouf déedéet. Abdoulaye Wade mii nag, nga xam ne bi mu doon dem dañ naan góor gi may leen ko mu àggale, nañ may góor gi mu àggale projet yi, nga xam ne lu fi waaye tabaxati daanaka sàncee góor gi nga àggale. Tey boo toogaatee def loolu, da ngay yëg ne bis yi day dox. Yow sa bis dana ñëw.
La roue tourne, loolu tubaab wax.
Voilà, sa bis day ñëw yow itam. Bu boobaa Sénégal gi nga xam ne nag moom moo fiy des, ndax buñ toogee mën a fàttaliku say Senghor ci Sénégal, ci Sénégal lañ ko defee. Bu Sénégal yàqu woon ba doonub doom, duñ fi talal toog di fàttaliku keneen ba leen di teg ci seeni oto, di yëkkati seeni loxo, ñëpp di ci bég.
Tout à fait.
Gis nga nag bu ñu lay wone ay xale taxawaat di la théâtre, yëkkati say loxo di wone, nit ñi daa war a am fàttaliku bu rafet bu ñu fàttaliku ci yow. Bu Ablaye Wade génnee, da ngay ku ne cey góor gi, wax ci moom lu rafet. Abdou Diouf génn, am ku wax ci moom. Senghor génn, am ñu wax ci moom. Ku nar a topp ci seen ginnaaw, muy président Macky Sall, muy keneen, war naa suuraale moom itam bis boobu nga xam ne muy tey muy ëllëg dana ñëw, insha Allahu taala. Te bu boobaa itam war nañoo wax ci yow wax joo xam ne wax ju rafet lay doon.
Am na solo bu baax a baax. Daanu xool ba xam loolee fa muy mujjee. Encore une fois, ñàkkul ëllëg sunu invité, ki ma invité suba daa ci àddu, muy Abdou Karim Fofana, di porte parole, maanaam yor kàddu gouvernement bu Sénégal, di it ministre du commerce, mooy doon sunu gan maak Mbacké Sylla ëllëg ci waxtu wile ci Suukaru Koor. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa damay xajal gaa ñi rek ñu daal di dikk ci publicité yi ak la des ca programme bi. Mais Mbacke, maa ngi laa sant bu baax, di la gërëm. Coow ñun nee nañ fes, coow lee fa des.
Waaw, coow, ah waaw.
Coow li ci des, ñu joxante dig daje ci réseaux sociaux yi. Damay préciser rek parce qu'il y a beaucoup de réactions, ah, ci, parce qu'on était en direct ci YouTube, il y a beaucoup de réactions. Le statut de chef de l'opposition n'existe toujours pas. Ki loolu la participer ci réaction ci YouTube bi, loolu itam problème la. Peut-être bu ñu xamoon chef de l'opposition, loolee dina kii. SMS a raison, ces politiques pensent être plus intelligents que le peuple, alors que ñun dañoo sangu rek, waaye Nelawuñu, ah.
Dañoo sangu.
Ok, waaye nelawuñu. Papi Sakho la tudd ci chat bu Sud FM en direct ci YouTube bi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Am na ku dolli ci parti Idrissa Seck bi ñi fa jógee, nee na am na ñeneen ñu des. Tata Hélène Tine, Khadim Samba, ñooñu la cité.
Kan la Khadim Samba mel ne Père Khadim?
Je sais pas, mais en tout cas cité na ñooñu.
Moom la.
Moom la, ok, ci Idi la nekkoon moom itam, d'accord. Donc bëri na Bëri na réaction.
Père Khadim da ngaa transhumé.
Et Assane Fall, maa ngi lay ziar, bëggee bro, namm naa la bu baax a baax a baax, di ko sant, di ko gërëm. Am na nag ci chat bi, voilà, y a beaucoup de réactions sénégalais yi fu ne ci àdduna bi, ñi nekk Italie di réagir, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Sénégalais yi nekk Amérique kontaan lool ci émission bi, ne moo leen di wéttali. Fatou Tunkara moom France la nekk, ne vraiment émission bi mooy wéttali kaayam, ñu ngi koy sant, di ko gërëm. Sénégalais yi nekkee Europe, Amérique, Asie, feneen ci Afrique yëpp, ci àdduna bi, réagir en direct ci YouTube Sud FM, seen rajo, première radio d'information du Sénégal. Sant leen, gërëm leen ci suukaru koor. Message bi lee Khadija Ka la tudd, nee na ñaan bi mu mooy ubbee te di ko tëjee suukaru koor, moom vraiment di ñaanu Serigne Cheikh bi, daf ko yitteel torop. Même yónnee na ma, nee na message ci TikTok bi. Maa ngi jégalu, message TikTok bi dama faa bëri message yu ma liirul, mais Khadija Ka nee na ma ci TikTok bi yónnee na ma fa message di ma xamal ne dafa soxla yittewoo torop ñaanu Serigne Cheikh Tidiane bi. Léegi xam naa ñàkkul danaa ko xool ak soose, bu ko defee ma xool nu ma lay yónnee lien bi foofee ci TikTok bi. Kon Khadija Ka, ñu ngi laa sant bu baax, di la gërëm. Ñaan boobee la noo tëjee émission bi, nañu koy tijjee saa su ne. Di leen sant ak di leen gërëm. Dafa am lu ma bëggoon wax rek, muy Djidiack Touré, di sunu xarit, di sunu soppe, ñàkk papam. Donc ñu ko waaw, ñu koy jaale. Xam nga Djidiack sunu Djidiack la, sunu waay la, ñu yàgg, ñu koy jaale bu baax a baax a baax.
Ñu koy jaale baax, yal na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin, te xare ko aljana, du noonu Voilà.
lañ koy waxee? Te xare ko aljana. Ko Yàlla yërëm.
Jërëjëfati Djidiack Touré, ñu ngi lay xalaat bu baax a baax, di la masawu. Di nuyu adjudant chef Tafe Cissé, di sunu soppe bu baax a baax, waaye suma papa El Hadj Tandian Diouf, maa ngi koy nuyu, di ko yónnee mes respect moom itam. Adjudant chef Tafe Cissé, nuyu ma madame Cissé, waaye madame Aminata Dieng, ñu naan ko madame Potin RTS, ah moom itam sunu soppe la, sunu xarit la, sunu waay la, macha Allah. Keroog danoo pare rek mu woote, rafetlu lool waxtaan wi ak nanu nekkee, di ñu xamal ne RTS itam ñu ngi ñoo déglu suba su ne. Ma leen di ndokkale itam ñoom itam ci 4 avril bi, nanu ko lëkkaloog chaîne de télé yi ba diffuser 4 avril bi, défilé bu rafet boobee, macha Allah. Ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, waa RTS. Madame Potin, nuyul ma waa RTS yëpp, ndax ñoom ñëpp waxtu wi dañuy kalu ci Sud FM. Bu ko defee ñun bu ñu nee na man bu ma paree rek moom mu zappé. Ma ne ko déedéet, bul zappé, mu ne ma déedéet, yow dama lay déglu, waaye boo paree
boo paree ma dem mu dem defi leneen. Mais Nicolas, bala ngaa dem, mbokk mi joxoon Oustaz Taïb Socé suukaru koor, nee na itam dina jox Oustaz Alioune Sall suukaru koor, dina la ko joxal suukaru koor, moom itam dina ko yónnee 50 000.
Ah, kon Oustaz Alioune Sall.
Waaw, sa suukaru koor a ngi ñëw.
Sa suukaru koor mu ngi noonu. Kon nag, ah, yow émission bu ngi bëgg a deex nag ci Parce que Oustaz Taïb nee na léegi désormais dafay ñëw
Man bii di ñëw. sax. Non, même man bii di ñëw damay taxaw ci suuf, nga woo ma téléphone. Waaw, man par téléphone laay def bii di ñëw, ma nekk ci studio bi. Bu ko defee may wuyu naan Socé maa ngi lay nuyu, leerut affaire bi, leerut, comme ne ci bitee dàq na ci biir.
Gannaaw suñu papa yi ñuy jël en direct.
Nekk ci bitee dàq na ci biir.
Ay suukaru koor.
Yàq yaa ngi jéggi gan ñi rek.
Macha Allah, nañu nuyu mbokk bi, fàttali ma tur.
Waaw, nee na ma bàyyil ko noonu tur wi.
Kon coow du Kon coow du jib.
ñu bàyyil ko noonu tur wi. Mi ngi noonu.
Mais papa, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci teraanga yooyee ngay defal sunu kilifa yu baax yooyee. Di leen sant, di leen gërëm, ndax loolu dafa am solo. 11h54 minutes. Merci Alioune Badara Socé, merci à l'équipe digitale, Pala Sarr ak Cheikh Oumar Ba, ñoom it kenn du ñoom.
Dëgg la.
Bilaay Mbacke.
Ok, ba suba ak jàmm.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf Nicolas.
Aywa, merci suñu gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sant ak di leen gërëm. Koor gi nii leen ko àndandoo ak yéen ci émission bi la di Suukaru Koor. Sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen fu ngeen mënte ne. Message yëpp d'encouragement yi manka jot ak ni ngeen soppee ak ni ngeen fonkee sunu taxawaay ak sunu ay waxtaan, amuñu seen fay. Ñu ngi leen di jaajëfal. Ma jox leen dig daje ci TikTok bi ak Snapchat bi, ñu daal di eggali ci réseaux sociaux yi. Sinon, d'ici là, visez la lune. Salut à tous, à demain.
May nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko, ndax yomb na Yàlla.